Ñoo ngi ñëw tey ji ci àjjuma ji ngir fas leen andi loo xamante ne dañu ko sédde woon ci kër gi, te mooy def fàttalante boo xamante ne dañ koy def jëmale ko ci alquran. Bi maanaa àjjuma bu jot rek incha allah ñu andi benn aaya boo xam ne dañ ci andi wax ci sunu kéemtalaay kàttan ci xam-xam incha allah. Loolu lañuy fas yéene def ak yéen, ñu koy wax la verset di vendredi wala le verset du jour incha allah. Bu ko defee ñoo ngi nuyu ñëpp di leen Jaara bu baax a baax. Xanaa ñu def benn muqaddama rek jiital ko ci si wàllu téere bi nga xamante ne mooy alquranul karim, xamante ne téere bu sell la, bàyyi ko fa Yàlla, comme liñ ci ustaas Jabel mi nga xamante ne mooy borom tafsirul quran bi lim ci andi fan yi macha allah am na solo lool. Mi ngi leeral alquran kañ la wàcc ci yonent bi, fan la wàcc, yooyu yëpp mi ngi koy leeral ak ñaata suraat la, ñaata aaya la. Kon bu ko defee yooyu moom fa tabarakallah dañ koy bàyyi noonu rek tabarakallah. Xanaa bu ko defee ñu jéem a fàttalante jullit bi yi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak alquranul karim, ak yi nga xam ne moo dox ci digganteem ak alquranul karim mu war koo matale. Jullit bi ak yooyu war na koo ràññale ba xam ko, fas yéene koo matale ci digganteem ak alquranul karim fa tabarakallah. Mbokk yi, ku ne xam na ne alquranul karim wax la joo xamante ne mooy wax Yàlla, bàyyi ko fa Yàlla, nga xamante ne dara mel nu moom alquran. Lu dul alquran rek alquran moo la gën a kawe. Comme ni nga xamante ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo gën a màgg lépp lu dul moom, noonu la ay waxam gën a màggee lépp lu dul ay waxam moom fa tabarakallah, muy alquranul karim. Nekk téere bu sell, nekk téere bu barkeel boo xamante ne Yàlla lim na ko ci alquran ba tey, wax na ko ba tey ci alquranul karim. Kër la boo xamante ne sikk nekku ci moom alquranul karim, njub la ngir ñeel ni nga xamante ni ñooy ñi gëm. Kon téere bu sellee noonu fa tabarakallah, mu nekk xéewal gu màgg nag, nekk teraanga ju màgg joo xamante ne Yàlla nga ko jégleel xeetu yonante bi alayhi salaatu wassalaam. Comme ni nga xamante ne noonu la ñu Yàlla tànnee ñun xeetu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ñu kuntum xayru ummatin axrajat linnaas. Naka noonu itam mu tànn suñu yonante def ko muy ki nga xamante ne mooy sang yonante yi alayhi salaatu wasalaam. Yooyu yëpp nekk ay xéewal yoo xamante ne Yàlla daf koo jagleel jullit ñi. Naka noonu itam mu jagleel ñu lu mel ni sang weer yi, te mooy weeru koor, Yàlla jagleel ko jullit ñi. Naka noonu itam jëlaat teraanga ju mag lu mel ni guddig laylatul xadr, sangu guddi yi, Yàlla jagleel ko jullit ñi. Waaye naka noonu itam Yàlla jëlaat teraanga ju mag lu mel ni bis bi ñu nekk te muy aljuma, Yàlla def ko muy teraanga jullit ñi. Waaye yamul ci loolu, mu jël téere bi nga xamante ne mooy alquranul karim jox ko jullit ñi mu nekk seen teraanga, mu jaarale ko gannaaw bi nga xamante ne Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wàcce na ko moom alquranul karim ca fa mu ko wàcce, ca mooy baytul ma'mur. Ginnaaw bi muy yebal Jibril alayhi salaam mu koy yeggee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi di ko yeggee xeet wi alayhi, yonent bi di ko yeggee mbooleem xeetam yi fa tabarakallah. Kon bu ko defee ñu xam ne alquran teraanga ju màgg la joo xam téere la boo xamante ne téere bu barke la, nga xamante ne lépp lu mu laal rek alquran dafay barke. Nga xam ne alquran Jibril alayhi salaam mi nga xamante ne moo ko daan jël di ko yon jël ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom gis nga ko barkeb alquran moo ko topp ba mu nekk sang malaaka yi. Naka noonu itam guddi gi nga xamante ne ca la alquranul karim wàcc, te mooy guddi laylatul xadr, noonu la ko alquran barkele ba mu nekk xayrun min alfi shahrin guddi googu. Waaye naka noonu itam weer wi nga xamante ne ci la alquran wàcc, te mooy weeru koor, nga xamante ne Yàlla ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran, noonu la ko Yàlla barkele ci barkeb alquran mu nekk sangu weer yi. Naka noonu itam alquran mi ngi wàcc ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla barkeelu ko ci barkeb alquran, yonent bi mu nekk sang-sang yi. Naka noonu itam alquran noonu la wàccee ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla barkeel ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ñu nekk xay, comme niñ ko waxee, xayru umma. Naka noonu itam barkeb alquran bi yegg na ci ba ki nga xamante nit ki nga xam dafa xam, dafa mën alquran ak ki xamul alquran bokkuñu, ndaxte yonent bi dafa wax ne ki gën ci nit ñi mooy ki xam alquran ba noppi di ko xamle, xayrukum man taallama alquran wa allamahu. Kon yooyu itam alquran boo doon xool ay bi maanaa ay barkeem kenn xamul nu mu toll, ay ngëneelam kenn xamul nu mu toll. Kon lu mel noonu nag bu ñu ko Yàlla jogleelee ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, war nañoo xam naka lañ koy téewe, naka lañ koy sàmmee. Donte ne alquran moom Yàlla nee na maa koy sàmm sama bopp.
Ndaxte alquran ba li lay wan ne Yàlla koy sàmm, ba ko Yàlla wàccee ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ba léegi kenn mënu cee yokk araf, kenn mënu cee wàññi araf. Loolu nag moo lay wan ne li Yàlla ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun, mi ngi noonu. Kon mi ngi noonu. Kon ginnaaw bi leen Yàlla defalee teraanga itam, war nañoo xool teraanga jooju naka lañ koy téewee, naka lañ koy sàmmee. Nga gis ne doomu aadama rek su la defalee teraanga, da ngay xool naka nga ngay teraanga jooju, naka ngay fexe ba delloo ko ko. Moo tax nga dégg ñu naan teraanga teraanga rek ko koy fay, fa tabarakallah. Kon teraanga la joo xamante ne Yàlla ñu ko jox. Kon nag teraanga jooju bu ñu ko Yàlla joxee nag, war nañ koo xam naka la ñu war a taxawee suñu digganteeg moom ci àq yi nga xamante ne moo dox suñu digganteeg moom, fa tabarakallah. Kon bu ko defee ñoo ngi andiwaat beneen audio. Ok, kon bu ko defee jullit bi dafa war a xam àq yi nga xamante ne moo dox ci digganteem ak alquranul karim ngir mu sàmm ko. Kon àq bi dox ci diggante alquranul karim ak jullit bi mooy àq bi njëkk mooy daf ko war a gëm, gëm goo xamante ne du ci am benn deng-deng, gëm ko gën goo xamante ne gëm gu dëggu lay doon. Nga xamante ne buñ lay jàngal imaan mooy gëm Yàlla, dañ lay wax ne sa imaan mënul mat te gëmoo téere yi nga xamante ne moom la Yàlla wàcce ci yonent yi alayhi salaam. Waaye téere yooyu nag bi ci seen sang mooy alquranul karim. Kon alquranul karim boo ko gëmul rek sa gëm Yàlla du mat. Kon bi ci njëkk mooy danga ko war a gëm, gëm ne wax Yàlla la joo xamante ne kenn waxu ko, Yàlla rek ko mën a wax. Ndax ku ne xam ne alquran wax ju fasaani Yàlla rek ko mën a wax, waaye mbindeef mëne su ko wax, mbindeef lott na ci wax joo xamante ne lottal na wax yi jiitu woon, te itam lottal na wax yi ñëw, moom alquranul karim. Moo tax Yàlla ne ci gëm googu mu ne fallazina amanu billahi wa rasulihi wa nuuri alladi anzalna. Mu ne ñi nga xam ne dañoo wàcce ci ñoom alquranul karim, ñu xam ne dañoo gëm Yàlla ba noppi, gëm yonente bi alayhi salaatu wasalaam, waaye itam ñu gëm leer gi nga xamante ne moom lañ wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te mooy alquranul karim. Kon boobu bi njëkk mooy dañ ko war a gëm, xam ne alquran moom wax la joo xamante ne mbindeef lott na ci wax ko, wax Yàlla sunu borom subhanahu wa taala rek. Boo xoolee yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak ñi nga xamante ne mooy ñi nga xam ne dañoo weddi alquranul karim te mooy yéefar yi, bi yonente bi alayhi salaatu wasalaam mosaana ñëw di leen jàngal alquranul karim, ñu naan ko di ko xas, naan ko saahir nga, li ngay wax nii wax la joo xamante ne ab way, ay way la yoo fent rek. Waaye nekk itam naan ko majnun nga, mooy koo xam ne dof nga, li ngay wax nii jinne moo la sàdd nga koy wax, waaye nekkul loo xamante ne sa borom moo ko wax, Yàlla wax ko, nekkul alquran ju bàyyi koo fa Yàlla. Naan ko li ngay wax nii du dëgg, dem ba naan ko sax fekkante ne alquran ji Yàllaa ko wàcce. Moo tax ñu naan wa xaalu lawla nuzila hada alquranu jumlatan waahida, lu tax Yàlla wàcce wu ko rek def ko jumlatan waahida, def ko benn, wàcce ko benn yoon rek, waaye lu tax mu koy wàcce par aaya aaya ni? Xanaa kon loolu Yàlla waxu ko. Ñu koy wax loolu ndax lu tax ñuy wax loolu mooy al téere yi jiitu woon alquranul karim bëri na lool. Téere yooyu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala bu ko daan wàcce daf ko daan wàcce noonu rek ci benn jamono wala ci benn place, waaye daaw ko wàcce par aaya, daf ko daan wàcce noonu rek. Bu ko wàccee ba noppi nag ne leen istuxfidu min kitaabillah, sàmm leen téereb Yàlla bi. Kon daf leen ko daan wàcce ba noppi bàyyi leen ñu sàmm ko. Looloo tax ñu daan xool li leen ci neex ñu dugal ko ci, li leen ci naqari ñu génne ko ci. Waaye Yàlla nag bañ loolu am ci alquran, moo tax mu ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la hafizun. Kon Yàlla sàmmam googu wér na. Kon boobu rek moo lay firndeel ne alquran mi ngi bàyyi ko fa Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Waaye dañ daan wax ni yonent bi saahir nga, lii nii ay way la yoo xamante ne yaa ko fent rek, waaye bàyyi ko fa sa borom. Mu mel ne nag Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa leen wax ne yéen a ngi wax ba noppi di yey seen bopp, ndax soo leen waxee ne alquran ni mu toll, ni mu bëree, lu toll ni ci 114 surat, su ma juumul 6066 verset mooy aaye, su ma juumul lu toll noonu, ngeen ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom moo ko fent ci ay wayam, te yonent bi nekk mbindeef ni yéen. Kon yéen itam waroo leen a tële xanaa way andi lu mel ne alquran. Yéen war ngeen a mën a andi lu mel ne alquran. Boo leen mënta andi sax lu comme 114 suraat yooyu, boo leen ko mënta andi, xanaa war ngeen a mën a andi lu mel fukk ci ay suraat ci alquran. Mooy fi Yàlla di wax ne fatu bi ashrin suwarin mislihi muftariyat, Andi leen lu mel ni 10 saar rek yu mel ni alquranul karim. Mbokk yi tële nañ ci, lott nañ ci, ndax wax Yàlla la, mbindeef mu ne su koo wax. Yàlla sax dem ba naan leen comme mënoo leen andi 10 suraat yooyu, andi leen benn suraat rek bu mel ni alquranul karim. Moom la Yàlla wax ne fatu bi suratin min mislihi wadu shuhadaakum, andi leen lu mel ni benn suraat ci alquranul karim, waaye mënuñu koo andi. Yàlla dem sax ba yegg ak ñoom ne leen andi leen benn verset lu mel ni benn verset ci alquranul karim, falyaatu bi hadisin mislihi, mënuñu koo andi. Kon ñu xam ne lott nañ ci loolu nag, def leen gàcce. Am na koo xam ne seen biir la bokkoon, mu ne loolu moom du ko seetaan, te mooy Musaylamatul Kazzab, mu ne moom day jéem. Waaye mbokk yi, jéemu kutali dafay feeñal ak tëleem rek, fa tabarakallah. Waaye Yàlla du ci mënti am daal di tënk wax ja ne qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu bi misli hada al quran la yatuuna bi mislihi. Yàlla ne li fi nekk kay, nit ak jinne bu ñu dajale woon bëgg andi lu mel ni alquranul karim, mbokk yi lott nañ ci, mënuñu ko andi. Kon lii rek dafay firndeel ne alquran wax Yàlla joo xamante ne amul kenn waru koo gëm di ci am déng-déng. Lépp lu ci Yàlla wax rek, yow jullit boo ko déggee rek danga war a am yaqin ne lii ala kulli xaal moom luy teew la ci kanam, ndaxte lépp lu ci Yàlla wax rek dëgg dafa nekk loo xamante ne dëgg ju wér péng la. Alquran a waroo am leen loo ci naatable, fa tabarakallah. Gëm googu mooy gëm gu wér gi. Kon bi njëkk mooy point bi ci njëkk, danga ko war a gëm yow jullit bi. Ginnaaw bi nga ko gëmee ba noppi nag, nga fexee nag li nga gëm nga dem gëstu ji ko, xam ko, ndaxte téere la boo xamante ne yow jullit bi yow yaa ko moom, danga cee am wàll. Ndaxte léeg-léeg nga dégg ne yaa ayyuha alladina amanu, yow jullit bi yow lay wax ak, kon yow téere boobu danga cee am wàll, kenn waru la cee ëppale. Kon nag da ngay war a jug ngir xam ko. Comme lettre la boo xamante ne mi ngi bàyyi ko ci Jibril, Jibril jox ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi yegg si ba mu yegg ci yow, amatoo lay nag. Léegi nag li ci des mooy fas yéene jug ngir xam lu ko. Te nit ki lépp lu mu jug ngir xam ko rek, ci ànd ak yéene bu sell, Yàlla dina ko ci defal tawfiix. Kon bi ci ñaareel bi mooy danga ko war a jug ngir xam lu ji ko. Moom la Yàlla di wax ci alquran ne allazina aataynahum alkitaaba yatluunahu aqa tilawati ulaika yuminuuna bi. Ñi nga xam ne dañuy jàng alquran dëggi dëgg jàng alquran, ñoo ñi nga xamante ne ñoo ñi ko gëm. Kon alquran jàng ko dafa war ci sa digganteeg moom yow jullit bi. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam diñu ci xiir ci lu bëree bëree bëri ngir lan tuyaaba yi ci nekk jàng alquranul karim. Ci ay hadis yu bëree bëri yonente bi di ci xiir jullit bi ngir mu ciy farlu di jàng alquranul karim. Jullit boo xamante ne sa téere bi nga xamante mooy alquran karim xamoo ci dara, mbokk yi, loolu dafa ñaaw lool, loolu baaxul. Ndax sa jaamu Yàlla gi gën a mag te mooy ahsanul xibaada te muy julli, bala moo mat il faut am alquran am ca. Kon jullit bi war ngaa def ca kéemtalaay kattan ba alquran nga am loo ci xam ngir mu defar sa jaamu Yàlla. Naka noonu itam alquran jàng yi yiw wi ci nekk rek Yàlla rek xam na mu toll. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu bëri bëri ci ay hadis, bokk na ci hadis bi nga xamante ne ñu ngi ko jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne yonent bi dafa wax ne man xaraa arfan min kitaabillahi falahu asana. Nee na képp koo xam ne jàng araf ci téere bi Yàlla bi di nga am yiw. Mu ne wala asanatu bi asri amsaliha, mu ne yiw wi ci nekk rek dinañ ko ful ba mu nekk 10. Mu ne laa aqulu alif lam mim arfun, déet ñuy wax ne alif lam mim mooy araf, déedéet, nee na waxuñu loolu. Walakin waa li nekk, walakin waaye kay alifun araf wa laamun araf wa miimun araf. Nee na alif araf la, laam araf la, miim araf la. Kon au lieu que alif laam miim mooy araf, déedéet, bu ci nekk araf la, te bu ci nekk Yàlla dina ci fay 10 tuyaaba, 10 yiw. Te mbokk yi, tuyaaba moom des koy misaal, maye su ko misaal ci àdduna. Li fi ak demoo ba faatu Yàlla jox la say tuyaaba rek nga xam lan mooy tuyaaba. Kon nga ne alif laam miim rek am 30 tuyaaba, mbokk yi, loolu mënoo ko amee ci beneen téere bu dul alquranul karim. Kon alquran dañ ko war a jàpp bu baax a baax, fonk ko, tee ko bu baax a baax, xam ne mooy lépp jullit bi. Kon mi ngi noonu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci hadis ne iqra'u alquran fa innahu ya'ti yawma alqiyamati shafi'an li ashaabihi. Wax na itam ne alquran ak koor dañuy ràmm jaam bi bu ëllëgee yawmal qiyam akbar. Te mbokk yi, alquran de see war a nekk di ci góorgóorlu. Waaye su fekkente ne dangaa dëddu alquran, yow xooloo alquran, nemmeeku woo alquran, doo ko jàng, doo ko jàngulu, ah boo moytul wa man yakfur bihi fa ulaika humul xaasiruun googu dina dal ca kaw. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne alquran benn dafay nekk lay ci sa kaw, di la layal ci sa diggante ak sa borom, wala mu nekk lay ci sa kaw. Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Kon nag loolu li la koy may mu nekk lay ci sa diggante ak sa borom mooy nga fonk ko, di ko nemmeeku, di nemmeeku ñooñ alquranul karim. Loolu itam am na ci solo, waaye bul dëdd alquran rek, ndaxte fii ñaari ku fi faatu rek li njëkk a def mooy jàngal la téere bi Yàlla bi. Kon su fekkante ne waayam nga, suñ la koy jàngal itam dina gën a barkeel. Su fekkente ne yow nag danga koo dëdd woon, su boobaa ci la ca Yàlla defalul te tawfiix, alquran mun naa nekk loo xamante ne daf lay daal di tëkku, daf lay daal di nekk lay ci sa kaw, wal xiyaatu billah, yaan ci Yàlla musal. Kon boobu mooy ñaareelu point bi. Bi nga ko gëmee ba noppi, danga ko war a jàng, xam alquranul karim, jàng wér peng. Ok, bu ko defee ñetteel bi nga xamante ne war na ci jullit bi digganteem ak alquranul karim mooy di ko jàng, di ko settantal, di ko jàng, di ko settantal aay yi nga xamante ne moom la Yàlla di wax ci alquranul karim, mu koy jàng, jàng goo xamante ne jàng settantal googu nag nekk na loo xamante ne lu jafe la, doye bu kawe la moom settantal alquranul karim. Léeg-léeg nit ki dina mën a jàng alquran, di ko mën di tari, di demee, waaye settantal gi nam ko war a settantalee mooy des. Noo tax Yàlla ne di wax ne alquran yi dañ koo wàccee ci ñi nga xamante ne mooy boroom xel yi, ngir ñu ciy settantal, ngir ñu ciy xalaat, di ci settantal. Yàlla dem ci wax ne di mel ni ku naan: yéen lu tax doo leen settantal ci alquran yi? Xanaa seen xol yi moom dañ koo kaske. Am ala qulubin aqfaluha? Kon afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha? Kon alquran dañ ko war a settantal ngir xam li nga xamante ne moom la ci Yàlla di wax. Ndaxte alquran boo xoolee mi ngi nekk ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari. Loolu bokk na ci li ko tax a ñëw, mooy ya'muru bil ma'ruf wa yanha anil munkari. Bokk na ci li tax a ñëw tamit itam alquran bashiran wa nadiran. Yooyu yëpp bokk na ci li tax a ñëw alquran. Yooyu nag boo ko settantal doo ko xam. Kon na nga ko war a settantal ba li Yàlla digalee ci alquranul karim nga mën koo topp, lim tere ci alquranul karim itam nga mën koo wattandiku. Loolu nag li la koy may mooy nga settantal ay, xam li ci Yàlla di wax, gannaaw ba nga fas yéene koo jëfe. Bépp tëkku bu ci Yàlla tëkku rek nga moytu ko, lépp lu ci Yàlla digle nga fas yéene koo jëfe. Loolu nag li la koy may mooy settantal. Kon boobu itam doye bu kawe la moom settantal alquranul karim. Alquran itam bokk na li ko tax a wàcc mooy di bégal ñi nga xam dañ koo gëm ba noppi, di ko jàng, di ko settantal, di ko jëfee. Alquran daf leen bégal ci lan? Ci ngërëmul Yàlla itam, naka noonu itam ci aljana, di leen ci bégal bu baax a baax. Waaye itam di xupp ci ñi nga xam ne dañoo gëm wedd alquran ba noppi itam lànk ne duñ ko jàng, ñooñ itam Yàlla daf leen di tëkku ci biir alquranul karim. Naka noonu itam alquran dafay nettali ay xissa yoo xamante ne jàlloon na yàgg-yàgg, lu mel ne yoo xamante ne bu ko nettalitoon jullit yi fa tabarakallah duñ ko xam. Moo tax alquran bokk na ci yii nag, bokk na ci li ko tax a ñëw, li nekk ci biir alquranul karim. Kon lii nag li tax nga xam ko ci biir alquran mooy settantal ko, settantal bu baax a baax a baax, ndax su ko defee nga mën a sukkandiku ci alquranul karim. Ndaxte mbokk yi, ku ne xam ne alquran projet de vie la boo xamante ne Yàlla nga ko jox jullit ñi. Yàlla mi nga xamante ne moo ñu bind, sàkk ñu, wàcc ñu ci kaw suuf, nañu kat boo leen bëggee seen àdduna jag, téere bii ma leen jox, soo leen ko jëfandikoo ci seen wàllu àdduna dina jag. Waaye ànd ak loolu itam, lu tax sunu àdduna mënta jag, mënuñoo am stabilité, mooy dund gu dal, mooy ñàkk gi ñu jàkk jëfandikoo alquranul karim rek moo ko waral. Waaye suñu jëfandikoo woon alquranul karim, dund gu teey dinañ ko am ci àdduna, dund gu teey itam dinañ ko am ci alaxira. Waaye la feeg ñi ngi koy dëddu rek, fa tabarakallah, liñ bëgg, dund gu ñu bëgg am duñ ko am. Te Yàlla daf ñoo tëralal ay atte yu leer naññ ci biir alquranul karim yoo xamante ni su ko jullit yi jëfandikoo rek jàmm daal di am. Waaye nag bàyyi guñ ko fi bàyyi moo tax ba léegi mënuñoo nekk ci jàmm. Moo tax Yàlla nag tëkku nañu ci alquran ne képp koo xamante ne danga bañ a attewoo attam yi moom Yàlla, tooñkan nga, faasix nga, kaafir nga. Wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun, fa ulaika humul zalimun, fa ulaika humul fasiqun. Kon loolu itam jullit bi war na cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, xam ne daal alquranul karim jullit bi daf cee war a góorgóorlu. Leer la joo xamante ni mi ngi bàyyi koo fa Yàlla. Moom la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: maa kunta tadri mal kitaab wala al iman walakin jaalnaahu nuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Man Yàlla maay xool ku ma neex rek ma daal di koy sóob ci leer gu mag gi, te mooy alquranul karim. Leer la goo xamante ni dafay leeral bàmmeel moom alquranul karim. Te itam képp ku ko fonk rek alquran teral la. Boo xoolee sunu mag réew yi, ñi ci ëpp, ñi ci ñëpp rek alquran moo leen teral, moo tax ñu am teraanga ju toll nii fa tabarakallah. Kon alquran du teraanga ji du yem ba ci yow rek, waaye daf lay teral Teral sa njaboot, teral la ci àdduna, bu ëllëgee yawmal xiyaamul akbar mu teral la. Kon daal jullit bi su bëggee àddunaam jàkk, na jël téereb Yàlla bi, ndaxte mooy xam-xam bi gën a kawe, mooy xam-xam bi nga xamante ne moo gën ci mbooleem xam-xam yi, xam-xam yépp alquranul karim mooy xam-xam bi ci gën. Kon jullit bi war na cee sonne bu baax a baax, góorgóorlu ci, bu ci góorgóorlu rek fa tabarakallah Yàlla defal ñu tawfiix. Kon mi ngi noonu, lii daal lañu andi woon ngir def ko mu xaddam, jiital ko. Su ko defee ci beneen yoon suñu ñëwee rek incha allah jéem andi aaya boo xam ne dinañ ko nafaranteeg yéen. Kon daal ñoo ngi jégalu bu baax lu dëng ci wax ji rek, ñu xam ne gàttu àlluwe la ak jéemu maa liggéey mi ko doon def rek, waaye li doon yéene ji daal mooy in uridu ila al islaaha mastataxtu, waaye ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.